Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, noo ngi sant Yàlla sunu Boroom tabaraka wa taala, di julli ca yonentam ba sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, sunu fàttalante ak yéen tey mi ngi jëm ci benn qissa. Qissa bi nag, gannaaw buñ ko fàttalee ba àggal, kenn ku nekk ci ñun xool loo ci mën a jariñoo ak luñ ci mën a jàngee. Qissa bi ni mu tëddee mooy ñaari waxambaane yoo xam ni dañ doon ànd diiru biñ nekkee gone ba nañu doonee mag. Kenn ki nag mooy doomu buur bi, ka ca des doomu baadoola bi la. Ñaari ndaw yi nag bëggante lool, di ànd saa yu nekk, waaye nag ñu nekk ñaar ñu bëgg rëbb, maanaam rëbb, dañuy dem ci àll bi di rëbb ñoom ñaar. Ki nga xam ne mooy doomu baadoola bi, moom lu ko mën a dal rek danaan ah, jàmm la rek, aw yiw rek la lañ ci mën a jëlee. Lu ko mën a dal danaan jàmm rek, yiw rek. Benn bés ñu ànd ñoom ñaar di rëbbi ci biir àll bi. Bi demee ba gis ak kéwal, doomu buur bi jël ak fettam war a fett. Waaye nag bi mu sànnee fett gi laal baaraam bi, baaraam bi dagg, dagg bu metti lool. Bi mu daggee rek mu yuuxu woo ki nga xam ne mooy doomu baadoola bi. Mu ñëw xool loxo bi, gis ko mu dagg, dagg bu metti lool. Mu ni ko: muñal rek, lii jàmm kese la, aw yiw kese moo ci am, jàmm rek la. Doomu buur bi daldi ni: kii ak li ma dal yépp mu naan ma jàmm rekk la, kii daal ku ma iñaane la ndekete, kii daal ku bëgg ma dee la ndekete. Ci la ne ko: yow kon ndeke li ñu ànd lépp, yow sama dee rek nga bëgg, li ma dal ni mettee nga naan ma jàmm rek, waaye baax na bañ egg. Doom baadoola bi ne ko: déedéet, iñaane wu ma la de, damaa xam ne li la dal jàmm kese la. Ñu ànd delluwaat ba ci dëkk ba. Bi ñibbee, doomu buur bi def ay pexeem ba ñu tëj doomu baadoola bi. Bañ tëj ko, biñ ko tëjee, doomu buur bi toog faju ba loxo ba wér, waaye nag dagg ba metti na mettiwaay boo xam ni dañoo eggale baaraam ba, maanaam mu deseeg kóoñ, baaraam ba dagg nañ ko ba mu wér lépp. Nag doomu baadoola bi ma ngi ca kaso ba. Léegi nag bi mu wéree, moom doomu buur bi mu bëgg a delluwaat rëbbiwaat, ndax dañoo bëgg rëbb lool. Ba mu demaatee ba ca àll ba, dugg ci àll bu lëndëm war a rëbb, nekk am na ñu fa nekk ñoo xam ni dañuy jàpp ay nit di leen sacrifier, di leen rendi, jël seeni cër. Bi ñu jàppee doomu buur bi, daal di ko yóbbu ca seen dëkk, ñoom fas yéene ko rendi, sacrifier ko. Bi ñu àggee ba ci seen dëkk, ñoom ñu wax seen kilifa gi ni leen ni ko jàpp nañu kenn. Kilifa gi ni leen: takkal leen ma ko ba mu dëgër, ma ñëw rendi ko. Ñu jàpp doom buur bi, takk loxo yi, takk tànk yi, lépp, fatt bët yi, tëral ko nag. Kilifa ga toog ba mu yàgg, génn war a rendi. Bi mu ñëwee jël paaka bi teg ci baat bi rek, mu ne leen: ah, yéen ki ngeen ma indil matul, kii baaraam bi dafa dagg, te ñun li ñuy sacrifier il faut que nit ki day mat sëkk. Lu ko mooy rek bu ñu rendee ku matul sëkk, liñ bëgg duñ ko am. Il faut que ñu am ku mat sëkk. Kii baaraam bi dafa dagg, matul, bàyyi leen ko mu dem. Lépp doom buur baa ngi dégg. Ñu daal di koy tekki, bàyyi ko mu dem. Ci yoon wi mu xalaat ni: man de ginnaaw Yàlla baaraam bii dagg moomu sobe ba rendi wuñ ma. Ci la xalaat la ko xaritam ba waxoon ca rëbb ba, ni ko lépp jàmm la, lépp yiw la rek. Mu daw, yàkkamti naa gis xarit bi. Mu daw dem ba ca kaso ba, tijji xarit bi ne ko: bis ni ki tey gën naa yokk sama cofeel ak sama mbëggeel ci yow, ndax lan ma waxoon. Mu ne ko: lu xew? Mu nettali ko li xew lépp ak ni mu sauvé woo. Xarit ba ni ko: waaw, dëgg la, même man tëj bi nga ma tëj lépp jàmm la, lépp aw yiw la. Mu ne ko: déet, yow ma tëj la ay weer.
Gisoo wayjur wu góor, gisoo wayjur wu jigéen, amoo liberté, nga ni jàmm la. Mu ne ko aha kay jàmm la, ndax su fekkoon tëjoo ma kon maak yow ay ànd rëbbi, te suñ la jàppee matoo, man mi mat sëkk man lañuy rendi. Kon lépp yiw la, lépp jàmm la. Bokki julliti, loolu mooy xissa bi. Waaye lees ci mën a jàngee nag, liñ ci mën a jàngee mooy wolof day wax ni Yàlla buy defar day mel ne kuy yàq. Waaye gis nga ko, sun borom mi ngi doon defar ak dundam bañ mu gaaw a faatu, waaye lam ko defaree mooy dafa yàq baaraamam ba bu ëllëgee kenn du ko rendi. Kon ndeke yenn saa yi nit ki ci boppam suñ borom dana ko nattu ngir lan? Sauver ko ëllëg. Maanaam 2020 bii Yàlla mën na la cee teg natt boo xam ni 2025 ngay gis njariñal nattu bi. Kon saa boo yëgate ci sa bopp ak nattu, nanga ko muñ. Soo ko muñee aw yiwa cay topp. Moo tax suñu borom mu ni wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuci wa naqs min al amwali wal anfusi walthamarat wa bashir sabirin. Yàlla mu ñu danaa leen nattu ci seeni mbir yu bare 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 bare, waaye nag sooy bégal da nga bégal ña nga xam ne su ma leen nattoo ñu muñ. Nattu nag dafa am ay njariñ yu bari yu ci nekk, mbokkum jullit. Ba ca njëkk mooy sun borom da lay jéggal say bàkkaar, fompal la say ñaawteef, moom su fekkee muñ nga nattu bi ak lum ndaw ndaw ak lum rëy rëy rëy. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na yow jullit bi booy dox ba benn dëkk jam la, maanaam benn dëkk xaaxaam bu la jamee nga muñ ko, nee na sun borom da lay fompal say bàkkaar, da koy sippi, da koy yëlëb. Nee na mel ne garab gi nga xam ni dañoo taal ci suuf ba xob yi wow, ngelaw jaar fa waddal xob yi, noonu la sun borom di waddale say bàkkaar su fekkee benn bant dalaa jam nga muñ ko. Kon jullit bi lépp lu ko dal aw yiw la koy jural su ko muñee. Bokk na ci njariñal nattu, sun borom dalay yëkkatil say daraja àdduna ak àllaaxira. Bokk na ci njariñal nattu mooy yow mi yëgoon ni danga manqué lenn ci àqi sunu borom, da nga yëg ni léegi war nga ko yokk tey. Gis nga ko, kon kële baaraamam bi daggoon ba mu saalit, tey bi mu gisee li ko sauvé dafa gën a yokkaat ak gëm Yàlla. Bokk na ci njariñal nattu mooy buntub tuub dafay ubbi ko ci yow, da nga yëg ni kon say bàkkaar a ngi bari, nga commencé di tuub di delluwaat ci sunu borom tabaaraka wa taala. Bokk na ci njariñal nattu mooy jokkaloo bi nekkoon diggante jaam beeg borom bi, jaam bi daf koy gën a bëgg a yokkaat ngir li muy gis ci nattu bi. Bokk na ci njariñal nattu mooy yow mi sunu borom nattu da nga yëg ña nga xam ne ñi ngi dund lu mel nii. Kon borom baaraam bi dagg bi day yëg ni am na keneen ko loxoom dagg, ki baaraamu tànkam dagg lim koy metti metti am na ko ab tànkam dagg. Da nga yëg yëg-yëg bi nga xam ni ñooñu noonu ñu ngi koy yëg ci seen biir. Kon bokkum jullit, loolu mooy sunu fàttali tey, ñu bàyyi ko xel bu baax. Saa boo yëgee ne nattu dal na sa kaw, gëmal ni insha Allah yiw a ngi ñëw ca kanam a kanam a kanam. Kon bokkum jullit, Yàlla na sunu borom boole defal jàmm ci àdduna, defal ñu ko yowmal qiyaam, te defal ko mboolem jullit. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.